صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رفعت شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرس أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر.
Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jug di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde looloo di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. Itaali xam na, Faranse xam na, Almaaji xam na lan moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jóg leen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ya da kay aw ci barke màggal. Ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Képp ku màggal bis bi di màggal, màggal gu dëggal des na la màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful wor ki woote màggal. Bamba danoo moom amun ku dul mooma, nañ toppi ndigalam te fonk màggal. Fépp fu mbooloo daje di booloo, nañ jéema booloo waxtaane màggal. Fépp fu mbooloo daje di booloo, nañ jéema booloo waxtaane màggal. Gàcce gënul rëy nga nekk fii xëy ba bis ba doon tey ngay gan ci màggal. Ganaar gëléem xar nag ak bëy ak jur, loo am ci yi jur du doy ci màggal. Gëléem ji bul yéem nagit jarul yéema, Bul xeeb ganaar ndeem moo sës ci màggal. Loo mën a rendi, rendi ko bernde. Màggal gi bernde mooy mbir mi, berndeel. Bul ne jigéen la te bul ne ndaw la. Ak sant Yàlla bawul ku am xel. Te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak dawlu ban la rekk di màggal. Sant la leen ma Yàlla mi may ma lépp te jox.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkale ci xew-xew bii ñu jub si nii, di leen ci baalu wax, di leen baal, ñaan suñu borom defal ñu ñu am ci gën gi màggal. Kon ci sama kàddu, cellule information et communication bu daara Tasawudu Subaan moo bëgg a jàllale ay quelques fàttali rek ci diggante suñu diggante, maanaam ñi nga xam te ne ñoo sekk liggéey bi. Ci kaw loolu dañuy bàyyi jëriñ bi sëñ Assane mu tàmbali, maanaam joxe ay kàddu.
Kàddu yi nag, kàddu yi fàttalente rek ak entre jullit, entre taalibe, jëm ci màggal gi. Mais bu ñu xoolee, damay ñëw ci maanaam màggal gi. Sëñ bi, bi mu santaane ñu sant la ko suñu borom, wacc ñu rek ñu defee ko ni ñu ko bëggee, mais daa am fu ñu teg. Kon dama bëgg ñëw maanaam point yi nga xam ni ci lañu war a dox ci màggal gi. Man foofu lay ñëw. Bi ci njëkk, sëñ bi li mu santaane ci màggal gi, daanaka ñëpp xam nañ ko, ñetti point dong la. Ñu jàng alxuraan, jàng xasida, mooy julli ci yonent bi, tudd suñu borom ak bernde. Yaakaar naa ñett yooyu génnul màggal gi. Kon ñun ñëpp nag dañoo war a xam ne foofu la màggal gi ne. Du topp dëkk bi di wër, du topp fu ne nga dem fa, lu ne nga dox ko, te ak coono rek nga ciy jëlee, amoo ci màggal. Te loolu kenn ku ne war na koo rus. Jóge dëkk ak dëkk, kilomètre depuis ci suba ñu ne ci oto, ñëw fii di ci lu gàtt ci bu bëree bëree 4 fan di fi sàkk ngërëmu sëñ bi ci màggal gi. Kon kenn ku ne war ngaa am mat goo xamante ni li la fi tax a indi, li la fi tax a ñëw, nga dox ci ba mat sëkk, mooy li sëñ bi santaane ñu defal ko ci bis bi. Waaye du dem di buuxante ci dëkk bi, di wër ci dëkk bi, di nekk loo xamante ni suñu yoon néew ci, maanaam yooyu noonu war nañ koo jomb. Ci loolu damay soññee, tàmbalee ko sama bopp, maanaam màggal gi dañuy war a toog fii, fii lañ koy dundalee, ñu dundalee ko fi ni ko sëñ bi santaane, ñu dundalee ko fi ni ko sëñ bi santaane. Li njëkk maanaam mooy bisu màggal gi. Li ñuy def nii lépp maanaam ci waajal màggal gi, mais 18 safar moo tax ñu naan màggal gi. Kon foofu noonu ñëpp dañoo war a taxaw, tax suñuy laxasaay, dem ci liggéey ba. Bu liggéey bi jeexee, ñu àndaat ci mbaar mi, nekkaat ci liggéey bi, muy liggéeyu xasida yi, ba keroog fajar jot, ba journée bi yëpp jeex. Maanaam man foofu laa ñëw.
Te ñun ñëpp ñoo ko dégg, maanaam d'une manière très résumée, yaakaar naa ñëpp dégg nañ li mu wax, muy soññee goo xam te ne jëmale na ko ci màggal gi, surtout ponk yi nga xam te ne sëñ bëgg na si bisam bi ñëwtee, ñu maanaam ñu ko koy taxawee, muy jàng alxuraan ak bernde ak jàng xaside. Yaakaar naa nag ñi nga xam te ne amuñu maanaam man-manu jàng alxuraan wala amuñu doole loolu, ñu ngi dañoo war a joxe seen doole jëmm, maanaam di dem ca waañ ba, wala ñu nekk ci kër gi, fexe di taaral kër gi, maanaam loolu lépp luy niroog mbalit ñu ngi ko fiy jële. Ñi nekk ci hygiène bi di raxas, soxna yi ñi nga xam te ne togg lañ gën a mën a féetewoo, ñu nekk ci waañ bi di togg. Góor yàlla ñi nga xam te ne mën nañ ci waar woowu tamit, ñu jàppale leen ci. Ngeen xam ne dañoo nekk tamit loo xam te ne ni li dañoo war a boole suñu xol yi de telle sorte que xuloo du am, dinañ muñalante, dañ fexe ba kenn du wax benn kàddu bu ñagas moroomam, ba sax bu ko waxee moroom sax mu mën ko muñ. Loolu tamit yaakaar naa ni dayo la boo xam te ni war nañ ko bàyyi xel. Ñu fexe ba nga xam te ne ni dañuy def màggal gi màggal gu sell, ndax am na rajo, am na benn jotaay bu ñu doon def ci jamono yi weesu, am na yóbbante woon ne soxna si yóbbante woon nañu ko ci nañu fexe ba bis bi sell. Ci lépp lu koy sellal nag mooy ñu daw lépp loo xam te ne seytaan dina ci am yoon ba mën ñu ko yàqal. Ñu moytu tamit jaxasoo bu bari entre soxna yi ak góor yàlla yi. Waxuñu bu ñu wax de, wante nag am na loo xam te ni c'est le minimum. Ngeen xam fi ma bëgg a wax, ndax fii dafa laaj, da di barab boo xam te ni li mu laaj dafa bari, te nag seytaane dina def nu ne pour yàq, pour maanaam pour yàqal ko, ndax dafa nekk loo xam te ni yàgg naa ko wax di ko waxaat. Daf ko waxante woon ak sëñ bi ne ko xam naa ne léegi nga jóge fi, waaye boo fi jógee dinaa fexe ba nga xam te ni nii sa taalibe yi nañ fanaanoo jàng xasida ba asamaan set ba fajar, buñ dee ma tàbbaleen sa wara. Te bu boobaa li mu ci jublu woon mooy buñ dajee mu def suñu xol yi loo xam te ne nii mooy tax lépp lu ko waroon a sellal dootu ci nekkati. Kon ñun ñoo war a xam li ñu fi indi. Li ci des mooy on retient personne, duñ tey kenn ci li nga bëgg a def. Fii tout le monde est libre, ku ci ne xam nga li nga bëgg a def, ku ci ne yaay responsable li ngay def. Kenn du jël sa daal ne na ngay dem ñu la bul dem, kenn def leen lu ngay def. Waaye nag am nañ sañ-sañu wax li nga xamante ne nii moom la ñu namm, te li ñu namm yaakaar naa loolu la sëñ bi namm, loolu moom mooy taaral màggal gi. Kon nag ku ci ne xelu rek xam li nga xam te ne moo la fiy jariñ nga di ko def. Waaye nag bu kenn jàpp ni Di nga def dara ba ñuy jàpp sab loxo wala ñuy jàpp sab nopp naan la li def nga ko wala waru ko def. Non, non, loolu du ci am. Kon ngeen xamee ko noonu bu baax a baax a baax. Kenn bañ cee def loo xam te ne des na ko si sikke, kenn bañ cee wane xar kanam comme te ne des na ko ci gàddoo, ndax image bi ngay wane tey ëllëg moom lañ lay fàttalikoo. Kon nañu fexe ba ñun ñëpp ñu fa wane comportement boo xam te ne nii yaakaar naa ni dina dëppoo ni njàngalem sëñ bu baax a baax a baax. Kon affiche yi tamit yaakaar naa ni jaru waru ko woon a sax jar, ndax ay magum jëmm lañ. Kon nañoo xam ne ñun waruñoo bàyyi barab yi mu ñuy salte. Ku gis mbalit, boo gisee fuñ ko foo ko mën a def, def ko fa, ñu regroupé ko, ñi bañ a sànni anarchiquement. Loolu baaxul, loolu salte baaxul, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk wax ci xadis ni anazaafatu minal iman, set dafa bokk ci gëm. Kon nañu fexe ba nga xam te ne lépp li setal dëkk, nu mu tudd sax, barab bi ñu nekk ci, bañ di jeter mbalit mi n'importe où, bañ di def di saltel toilette nu mu la neexee. Non, non, loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Kon Assane, yaakaar naa ni waaw. Kon tamit ñu jëwrin ci turu jëwrin ñu sant bu baax a baax ñi nga xam te ne ni ñooñu fi ñoo fi jiitu ba tax ngeen fekk fi liggéey bii. Loolu metti na lool, ndax bu fekkoon dañoo bëgg a bàyyi ba bisab tey ñu def lépp dina metti lool. Maanaam ñi nga xam te ne jiitu nañ ci ba taxawal fi lii lépp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom, maanaam ni ñu ci fëse nii ñu fës ci ba faw, suñu borom yokk leen ba faw, lépp luñ ci namm ñoo ko xam, suñu borom matala leen ko. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp màggalu ren gii, lépp luñ ci am mu faw xa bu baax at yi màggal yi weesu. Te yaakaar naa ni am na jëriñ ju ma ko waxoon, nee na maam li muy yëg ci màggalu ren gi ci safar gi mosu ko yëg ci genn màggal. Te yaakaar naa ni loolu ku waxal Yàlla xam ne am na loolu njëkk loo xam te ni mosu ko yëg. Kon loolu nag dañ ko war a ñun dunde bu baax a baax, dafa war a fës ci sunuy action su ci li ñuy def fii ci biir liggéey bi. Kon ñu ngi ciy ñaax suñu bopp, di ci ñaax ñëpp, di ngeen bañ maa topp nag, man nag damaa xaw a kéemaane lool.
Commission yi tamit ñu ngi koy tas bu jot woon dugg gis.
Voilà, jëwriñ nee na aussi tamit commission yi ñuy tas pour badge yi ak affaire yooyu, dinañ ku ci ne am na ci, yaakaar naa ci liste yi am na foo bokkoon, dinañ la jox sa badge nga xam te ni exactement yow liggéey bi moom nga sasoon, moom nga sasoo woon ni di nga bokk foofu pour matal fa sa liggéey. Kon après badge yaa ngi nii, ku ci ne dinañ la jox sa badge, te boobaa nag nga xam ne sa ngërëm Sëñ Tuubaa ci foofu la nekk. Caaguñu tamit mën nga gis barab maanaam fu néew doole fu mel ni hygiène nga nekk defoo dara, bu fa leen ci mënee jàppale tamit nga jàppale leen ci ba yàqu ci dara, mais li nga xam te ne moom dénk nañ la ko moom na nga fexe ba matal ko. Kon maa ngi wàcce kàddu yi foofu. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaare, di leen ndokkale bu baax ci xew-xew bi. Tey jii ñu ngi ci samedi 27 octobre 2018 ci atum grégorien, maanaam atum tubaab, tombeeg 1440 ci atum hijira, muy atum jullit di matasin. Ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ibnu Serigne Moustapha Bassirou, ànde ko cellule technique ak cellule communication information bu daayira Tasawudu Shubaan. Ñu fas yéene leen a yegg ci liggéey bi nga xam te ne ñu ngi ko taxawee ci biir kër gi ak ànd ak commission yi nga xam te ne nii ñoom ñooy taxaw liggéey at mu jot fii ci biir kër gi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل، وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر.
Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal.
Ñu fas yéene rek an defal leen tour, defal leen ay interview par rapport ak liggéey yi nga xam te ne moom ci kër gi yëpp. Kon bisimilah. Ah, kon ñu ngi nii tamit nekk ci kanamu sëriñ Alioune Badara Kane, mu nekk mooy jëwriñ joo xam te ne nii ku fës la ci daara ji, comme te ne liggéeyam kenn nattable ko. Moom tamit moo jiite secrétaire général daara ji, maam li ñu mën a tuddee le cerveau du daara daal moo nekk nii. Moom nga xam te ne nii daanaka ba ñu dalee màggal ci kër gi ba léegi, daanaka si bari fii da ko fekk ni ñu taxawee waañ wi bañ fi dalee màggal bi lépp, daanaka dara ump ko. Kon ñu jox rek laaj ko liggéey waañ wi naka lañ koy taxawoo ak seen activité ci waañ wa, ak lan mooy ay appréciation am wala ak lan mooy ay impression am ci màggalu ren gi.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax, di santaat bu baax, di rafetlu tamit question yi nga xam ne maanaam sëñ Mouhamed maanaam mu ngi ko fas yéene laaj, lépp jëm ci waañu màggal gi. Kon niñ ko waxee rek, ni mu ko waxee noonu lañ ciy fas yéene tàbbi, muy waañ wa ñu nekk restauration. Kon liñ ci wax mooy niñ koy defee rek mooy lépp day jëm ci ni ko sëñ bi bëggee rek, muy sëñ Cheikh Awa Balla, ndax lim ñu wax rek maanaam mooy ñu fexe daal berndeel gan ñi, maanaam toppatoo leen bu baax a baax a baax. Te it incha Allah noonu lañ koy fas yéene defee, ànd ak ki nga xam ne maanaam mooy suñu yaay, mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, muy soxna Mbène Mbacke ak soxna Picc Diop tamit, ak mbokk taalibe yëpp yi nga xam ne maanaam ñoom lañ bokkal daara ji ak ñi dëkk Pout. Kon noonu la daal lañ ko fas yéenee defee ba màggal gi jàll, maanaam di togg xéwal yi nu mu gën a bakkanee, ñu defe ko noonu, joxe ko gan ñi noonu, ak boole kook maanaam kanam gu lewet, ndax ñu mën a lekk bu baax a baax a baax. Kon daal fas noonu lañ ko fas yéenee tàbbee ci liggéey bi, di ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex, ñu yàgg koo màggale nii, ànd kook sëñ Cheikh Awa Balla, di ñaanal tamit soxna Mbène ak soxna Picc ak maanaam mbokk taalibe fii daal yëpp, suñu borom yàgg ñoo defal tawféex ba lépp loo xam ne daal maanaam yéene nañ ko ci, suñu borom jàppandal ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon ñuy sant tamit waa daara ji bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax matale nañ fépp, donte mbooloo mi xaw naa kii, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi def seen kéem kàttan, muy hygiène, muy collation, muy fépp. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, di ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim Yàlla na xéewal yi gën a jàppandi ba lépp loo xam daal maanaam bëgg nañ koo ànd ak suñu jëwriñ ji muy sëñ Cheikh Awa Balla, suñu borom matale ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi santaat bu baax, di rafetlu bu baax kàddu yi. Bu ci amee loo xam ne dëng na ci rek, ngeen xam ne maanaam mat rek doomu aadama la, waaye wax dëgg Yàlla daara ji taxawee na fépp daal. Kon ñu ngi santaat bu baax, jërë ngeen jëf.
Ah, jërëjëf sëriñ Aliou Badara Kane. Ah, kon ñu jox soxna Absatou Dem mi nga xam te ne moo jiite commission médicale, ñu laaj ko rek naka la ñu waajalee màggal gi ak solo ak seeni activité, maanaam solo ji nga xam te ne am na ko ci bisu màggal gi, bisu Sëñ Tuubaa bi, ak moom it lan lañu yëg ci màggal gi daal ci gàttal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi ziar bu baax. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant ku tedd ki bu baax, moom bi ñuy liggéeyal sax mun nañoo wax, parce que ku tedd ki moom képp ku koy liggéeyal mun nañ ne moom moo la tànn. Di sant daara Tazawudu Chubaan bu baax a baax, ñoom ñu dénk liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ñu bokk ci biir daara ji, waaye tamit ñu yaatal ñu ci benn peeru yaatal boo xam ne amuñu seen fay. Waaw, ñun ñoo jiite commission médicale bu daayira Tazawudu Chubaan, waaye mun nañu ne rek ñun ñoo ci gën a néew lu ñuy liggéey, ñoo ci ndongo li gën a tuuti, ndax ñuy def liggéey bi dëgg-dëgg sax xëy na ñeneen la, waaye du man. Mu nekk tamit liggéey boo xam ne at bu jot dañ ciy gis avancement boo xam ne moo ëpp bi ñu daan gis daaw. Mu nekk rek loo xam ne cant la dëgg-dëgg, ndax xëy na début bi metti woon na, ñu doon tës tësi di wuti ay garab, di dugg fu nekk, daara ji di ko wutal boppam. Bu ñu demee ba nga xam ne léegi mbokki taalibe ci jëm boppam ñooy def ab jaayante ngir di fàggu médicament yi rek, loolu sant la dëgg-dëgg. Ñu gis ne tamit ren am na coppite, ndax am nañu yeneeni gan yoo xam ne macha Allah, ba ñu ñëwee tamit ñu teel a déggoo ci ay kàddu, lépp rek jëm ci gën a taaral bis bi rek. Di wax rek ne At bu jot moom nii lay demee, 17 safar ak 18 safar, mu nekk ñaari bis yoo xam ne yu màgg la ci suñu commission, ndax ñaari jours yooyu daal la ñuy assurer couverture boo xam ne dafay mucc ayib. Di wax rek ne ñu nekk ci suñu ginnaaw di def liggéey bi, mun nañu ne ñooñu sax ñooy def liggéey bi ci lu gën a bare. Dëgg Yàlla amuñu seen fay. Di sant équipe médicale bi yëpp yëpp yëpp, di dénk, di sant tamit waa daara ji ñëpp, ndax yombalal nañu suñu liggéey. Lépp loo xam ne yitte woon nañ ko, maanaam équipe médicale bi yitte woon na ko rek, dañ koy mettre à notre disposition. Di ci sant ñëpp ñëpp ñëpp, di sant sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké mi nga xam ne tamit liggéey bi tamit gis nañ ne da ko tenir à cœur lool sax. Wax dëgg Yàlla, chaque jour mu ciy dox di ci wax ba nga xam ne ren moom coppite yi ñu ci gis yëpp, mun nañu ne Yàlla ak mbaaxam a tax. Di ko ci sant bu baax a baax a baax.
Ah, kon ñu dalal sëñ Pambay, mu nekk koo xam te ne nii xale bu Pastef la ci kuréel bi, ku ràññeeku la, ku jàmbaare wax dëgg Yàlla, mu nekk adjoint jëwriñu conservatoire. Kon sëñ Pambay, dañ lay wax rek nga présenter brièvement lan mooy activité waa conservatoire.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen sant tamit, di leen ñaanal luñ liggéey fii, lépp luñ liggéey fii si màggal gi, Yàlla nangul ñu ko, di jaay si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñun nag tey dañoo woo fii pour ñu présenter brièvement programme conservatoire si ndigalu sëñ Mohamed. Waaw, programme kii nag, conservatoire nag, nim tëddee mooy liggéeyam dëgg-dëgg si màggal gi mooy tënk liwu kuréel yi, ndax bis bu ne am na kuréel gu ne gu war a jàng. Di ko dalee le 16 safar ba le 19 safar, am na kuréel yi war a jàng. Ni ko defee comme démb, waa kuréel 3 ñoo jàng, waaye jàng nañ tamit njàng mu tege, mu am pasteef, njàng mu neex, wane na ne ñu ngi répété njàng mu neex. Tey jii tamit waa kuréel 2 war nañoo jàng après timis, buñ jullee gee ba pare ñu continuer. Après waa ahlu tarbiya tamit war nañoo jàng. Suba tamit incha Allah waa kuréel 1 ñoo war a jàng si suba gi, muy jouru màggal. Même guddi gi tamit dañuy jàngaat. Ginnaaw suba tamit waa kuréel 1 dañuy jàngaat ak waa kuréel 2 yëpp. Waaw, bu dee wàllum kuréel gi, conservatoire loolu mooy liggéeyam si wàllum kuréel gi ak tënk répétition yi, comme ne répétition générale su amee wala yooyu. Waaw, loolu mooy seen ak saytu daaj yi. Waaw, ay saytu daaj yi, kuréel bu ne daaj boo war a jël, ñoom ñoo lay wax daaj bi yow yaa koy daaj bii nga war a répété, muy kuréel 3 di kuréel 2 ba si kuréel 1. Waaw, loolu daal mooy liwu conservatoire.
Naka nga gisee maanaam ren liggéey conservatoire ci atum màggalu ren gii? Naka nga gisee seen liggéey?
Waaw, conservatoire moom ren li ma seetlu mooy ak par rapport ak yeneen màggaleeg yooyu, ren daal ak tawféexe na, ndaxte am na yu bari yoo xam ne soppeeku na si màggal gi, ndaxte am na màggal yi doon passé, yeneen màggal yoo xam ne doonul demee comme màggal gi ni mu demee si wàllum organisation si conservatoire ak yooyu noonu. Waaw, loolu daal lañ si seetlu. Di leen sant tamit bu baax, di leen gërëm, di leen.
Waaw, dinañ la laaj tamit nga wax tuuti sa yëg-yëg ci màggalu ren gi.
Ah waaw, màggal gi de moom, wax dëgg fa neex Yàlla, dañuy sant Yàlla bu wér, ndaxte Yàlla dañoo booleeg sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat sëriñ. Ba pare tamit ñu am sëriñ sëñ Muntaxa Mbàkke, muy première màggalam. Kon màggal gi tey warta yem ak màggal, yamut ak sax màggal yi passé, ndaxte loolu ñëpp war nañ kaa seetlu si jouru màggal gi, yemut ak moo gën a taw féexe fuuf si lépp nag, si lépp, waaw.
Jërëjëf sëñ Pambay, ngi lay ñaan suñu borom def la mag, nga yàgg ci mbooloo mi, li nga bëgg lépp yaa ko xam, suñu borom taxaw leen ba ëllëg ngeen am ay responsabilité am solo ci biir réew mi. Kon ñoo ngi nii ci kanamu Bécaye Camara, jëwriñ Bécaye Camara, moom mi nga xam te ni moo jiite lépp lu jëm ci wàllu gétt gi. Kon ñu jox ko kàddu gi, di ko wax muy nuyoo rek, ñu waxtaan moom ay quelques kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum waa daara ji, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital si nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom mu yàgg ko fi lool, di ko ñaanal ki nga xam mooy sunu wasila di Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu yàgg ko fi lool ak njabootam yëpp, jiital ci soxna Mbène Mbacké.
Kon jërëjëf sëñ Bécaye, dañ doon laaj rek maanaam nga wax ñu lan mooy seen taxawaay ci màggal gi maanaam.
Waaw, jërëjëf jëwriñ Mohamed.
Laaj bi am na solo. Maanaam ñun suñu taxawaay si màggal gi, ñu ñëw féetewoo wàllum gétt gi, nga xam ne su daara ji ñoo ko teg suñu loxo, ñu yor ko ba ndigalu sëñ bi fekk ñu si, ñu yor gétt gi di ko doxal. Nga xam ne bis bu Yàlla sàkk, lépp loo xam ne nii dañ ko soxla si ay gàtt, moo xam nag la wala gëlëm la wala xar la, ñu ñoo yor wàllu yooyu. Maanaam bis bu nekk nag ak la muy laaj nombre bi nga xam ne moom la ñuy soxla pour war koo defar. Suñ ko defaree ba noppi, daal di koy jébbal soxna Mbène, maanaam mu jëm si waañ bi. Léegi nag bis bu nekk nag ak nombre de nag bi ñuy defar ak xar yi tamit. Waaw, ba keroog ñuy jëm si bisu màggal bi. Waaw, bañ tàmbalee ba tey si noonu la ñu tàmbalee, ndax bisub tey ji nga xam ne suba la màggal, maanaam démb sax la, daanaka démb liggéey bi tàmbali, ndax démb la ñu defar benn nag. Tey ji ba ñu xëyee tamit ñu defaraat ñaari nag, daal di si dolli 10 xar. Léegi normalement après war nañu defaraat yeneen ñetti xar, ñeenti xar dolli ko si lim bi fi nekkoon. Léegi nag noonu lay fonctionner. Bis bu Yàlla sàkk daal, balaa soxna si defatu, dañuy dem gisante ak moom, mu wax ñu kat ne suba bëgg war ngaa defal nangam si ay xar wala nag wala lu mel ni gëléem ba yu demee noonu. Su ko defee bu nu xëyee wala dañuy teel a jóg dem woo ñi nga xam ne ñoom yor wàllu boobu si seen buuse, maanaam si njiital si fàllu, mu ñëw. Bu ñëwee ñu wax ko lim bi nga xam ne moom ñu soxla. Su ko defee ba mu noppi, ñu jël ay ndab ca waañ wa indi ko, daal di ciy def lépp. Suñ ko si defee, dem jébal ko soxna Mbenn. Noonu daal lañ koy doxalee ba keroog màggal gi di jeex daal. Waaw, ñun suñu liggéey daal si wàllu woowu lañ ñu sas si màggal gi. Waaw, wàllu woowu daal lañ jot di ko doxal daal.
Waaw, jërëjëf sëñ Bécaye, yaakaar naa loolu am na solo lool. Mais mag bëgg nañu xam say yëg-yëg ci màggal gi daal. Yan yëg-yëg nga ci am ci màggal, surtout màggalu ren gii?
Waaw, màggalu ren gi, wax dëgg Yàlla, doon nañu dund màggal at bu jot, waaye day ren moom lañ ci yëg du sax loo xam ne mën nañ ko wax. Waaw, loo xam ne daal wax dëgg Yàlla yëg nañ ci loo xam ne daal mënuñu ko sax wax ci mbëgte ak tamit nga nekk ci keppaaru njaboot Sëñ Tuubaa, ñu jël ndigal lu toll nii jox la ko nga koy doxal. Nga xam ne bis altine ba may nekk fa may liggéeyee la ma sëñ bi di woo di ma wax maanaam si wàllum liggéey bi nañ ci war a taxawee, di ma gën loo fonkloo liggéey bi, di ma gën a xamal ne wàllu woowu bëgg naa ngeen ñu gën koo sellal, maanaam xéwal yi mate na ko, maanaam di ma soññ si wàllu woowu. Maanaam ba mu paree fa mu wax dëgg Yàlla fa ma woowee di wax am ànd daanaka ànd nag mbégte boo xam ne mënuma koo wax. Waaw, ndax lu toll ni maanaam njabootu Sëñ Tuubaa ngay taalibe Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, mu mën a jël téléphone di la woo di la soññ ci wàll wa nga ne. Ñun jàpp nañ ni fu waay mën a nekk ci màggal gi, ah ñun daal fa ñu wàll bi ñu yor ñeewuñu kenn si li nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, ñeewuñu kenn daal. Ndax wax dëgg Yàlla li nga xam ne charge bi nga xam ne jox nañ ñu ko si wàll woowu, sëñ bi teg ko suñu loxo, wax dëgg Yàlla di ñu ko saytuloo. Moo tax bu ñu xasee ba tàmbali liggéey bi dootuñu am soxlay dara lu dul loolu nga xam ne maanaam sëñ bi dénk nañu ko. Lu dul dafa jag duñu am jot soxla si leneen. Ndax wax dëgg Yàlla mbégte lañ ci àndal si buñ koy jëf. Ndax wax dëgg Yàlla buñ fi ñëwee dañ fay ñëw ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa si màggalam gi, war koo teerul ganam yi, war leen a berndeel si wàll yëpp. Xanaa kay la ñuy ñaan mooy sëñ bi suñu borom gën ko fee yàggal ba naal yi mu am yëpp si jullit yi am ko si mbokk taalibe yi, suñu borom kattanal ko ba lépp matale ko. Ndax ku xool na muy doxee di nga xam ne wax dëgg Yàlla am na yéen si mbooloo mi lool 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 lool. So boo xoolee tamit ñi fi wàcc si di nga xam ne lii moom màggal gi ngir ñëpp la. Kon ñu ngi koy gën a ñaanal Yàlla suñu borom yàgg ko fi. Ki nga xam ne moom la ñu boole muy soxna Mbène Mbacke, ñu ngi koy ñaanal suñu borom tamit mu yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaan baax baax daara ji nga xam ne ñun lañ nekk di liggéey di ko liggéey nii, suñu borom defal ñu tawfeex ba kenn ku si ne la muy am maanaam jël di ko def si loxoy boppam, suñu borom kàttan nañ ñu ba kenn ku ne maanaam sas yi bu tegoo kenn ku ne mën a sasu benn par benn, lépp du génn bañ a génn daara ji. Ñu koy ñaanal mbokk taalibe yëpp.
Di duubaat bu baax a baax, di santaat bu baax a baax si liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Bécaye. Ah, kon ñu ngi nii tamit nekk ci kenn ci jëruñ liggéey, muy Serigne Daouda Ndiaye, moom mi nga xam te ne moo jiite woon li si jaayante bi nga xam te ni moom mooy fàggu gëléem gi bi nga xam te ni moom la daara barkeeloo. Kon ñu jox ko kàddu gi rek mu leeral lenn ci liggéey bi nu mu demee rek ak wax ay impression am ci màggal gi. Bisimilah, sëñ Daouda.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen siyaar bu baax, di siyaar mbooloo mi yëpp, di leen màggal, di leen ñaanal màggal ko ndaw. Ñu ngi baalu ak di baal ñëpp, di am mbégte bu baax tamit si mbooloo mi ci wàllu liñ ma dénkoon, muy lu jëm ci gileem gi ak lu ci aju. Di xamal ni mbooloo mi xol bu sedd bu ñu am si ñoom ndax seen liggéey gu matale, ndax at yi ko jiitu lottoon nañu lool si nan la ñuy def ba gileem gi sotti wala li ko fi jiitu muy nag. Waaye ren amaana bu ñu waxee ni màggal gi demee, loolu gisuñu ko. Di sant nag ñaar ña nga xamante ni feggoon nañu samay côté, muy Fadel ak Maas. Yaakaar naa liggéey bi ren bu yombee, Daouda Ndiaye defe naa part bu ndaw la si am. Maa ngi seedeel seenu njàmbaar, di seedeel ni ñu yombalee liggéey bi, di ñaanal mbooloo mi nag ngërëm, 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 ngërëm Serigne Touba bu si toftal. Ñu ngi sant bu baax, sant nañu bu baax, ndax ku tedd ki bu la liggéeyloo, coono gi da koy féetewoo te sag bi rek ngay dese. Kon kooku yomb naa liggéeyal ci benn côté. Wante tamit kiy joxe joxe dafa nekk kiiraay ba nga xamante ni ci doomu aadama bi, bu demee ba koy def rek, li ko mën a fànk ba du ko def dafa bëri, te loo pexeb saytaane la. Te sa ndax saytaane amul lu mu yéene nit ki lu dul toroxtaange, te joxe mën naa fegal boroom ba du dajeeg toroxtaange, rawatina nag lu jëm ci liggéey Serigne Touba bi. Ñu ngi ci sant mbooloo mi bu baax a baax a baax, di am mbégte bu wér.
Jërëjëf sëñ Daouda, ah, liggéey bi am na solo. Kon ñu ngi ñaan suñu borom ngeen daje cee ngërëm sëñ Touba.
Amiin, amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf. Ah, kon ñu ngi nii janoog jëriñ Idrissa Thiam, mu nekk koo xam te ne ni ku ràññee la lool ci màggal gi, ndax daanaka lépp lu fi leer rek moom moo ko fi def, moom moo représenté waa technique. Léegi nag dañu doon sàkk sëñ Idi nga leeral ñu maanaam seen activité ci màggal gi, yéen waa technique, ak ñu wax ñu yëg-yëg tamit ngeen am ci màggalu ren gi, ak bu fekkee am nañ leneen loo xam te ne tamit particulièrement tamit anga maanaam yaa ngi koy mën nga kaa fësal, maanaam nga xam te ne ci màggal, ndax màggal ko xaw particulier ci ñun murid yi, buñ boo ci mënee yeggee tamit nga yeggee ñu si rek.
Incha Allah. Auzu billaahi mina shaytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Maanaam gannaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax, Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu mu nam liggéeyal maamam ji mu def ko nu mu ko bëggee. Di sant suñu wasila sëñ Seex, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di sant mbooloom daara bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant Yàlla si màggal gi bu baax. Maanaam màggal gi, comme ni ko sëñ bi waxee, maanaam lu naan ku si jëf ku ne du bokk ku si jëful. Moo tax ba tax na ren nu waajal ko lool. Boo see bari na ay lamp, façon lamp bu bees bu ñu gis, lu bees lu ñu gis rek yéene nañ ko mu ñëw si màggal gi. Am na yeneen yu ñu gënoon yéene tamit, xalaat naa mu demee ba si gàmmu gi sax am na yeneen yu bees yi ñëwaat, xat-xat yeeg yooyu. Maanaam lu bees lu lépp lu mu gisoon rek xalaatoon nañ mu ñëw si, ndax màggal gi moo demee noonu. Te ku nekk nag ak fi ngay mën a liggéeyalee sëñ bi, ku nekk ak fi la fi sa jubluwaay nekk. Moo taxoon daal lépp luy leer, luy rafet lu ne, nu taxaw si fas yéene seen nekkal.
Waaw, noo gisee liggéey waa technique nag?
Waaw, nesi rek, nesi ndigal li, ndigal lu sëñ bi joxe rek, nu fas yéene nesi ba lépp luñ gis ne pas technique war nañ faa nekk rek, ba faay ba ne am benn boor rek, nu nekkee si noonu. Fas yéene sàkk suñu ngërëm, ngërëmu sëñ Tuubaa si boor boobu, dundal ko bu baax, waaw.
Waaw, moom waa technique moom lan la, ci lan la ñu ëpp lu ñuy yëngatu? Xanaa doo ci du nekkul ci éclairage bi rek, am na leneen xanaa?
Waa, technique dafa yaatu. Maanaam boo gisee dafa am ay pàcc. Am na ñu nekk si wàllu photographie, am na ñu nekk si wàllu caméra bi, comme ku mel ni ay ñoom jëriñ booli, ay ñoom Morkan. Maanaam bari na daal, technique dafa yaatu, bari na ñu nekk si wàllum photo bi, wàllum caméra bi, wàllum sono bi, wàllum éclairage bi. Maanaam dafa ay pàcc la daal, yaatu na, yaatu na lool.
Waaw.
Sant nañu bu baax.
Sant nañu.
Yaakaar naa ni leeral am na solo lool. Yéen moom seen liggéey yaakaar na mënut a ñàkk ci bisu bis bi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom lépp lu ngeen ci man ren rek, bu dee ne ngeen mën lu ko ëpp. Gis nañ wax dëgg Yàlla ay innovation yu bari yoo xam te ne yéen a ngi ko ciy indi. Ñaan suñu borom gën leen kaa mën loo daal.
Am nañ si yéene boobu.
Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax, seen taxawaay rafet na. Ñu ngi nii ci équipe bi nga xam te ne ñoom ñoo jiite waa café gi. Xam naa dañ ciy jox rek kenn rek mu wax ñoom seen activité ak naka la ñuy dundee màggal gi. Xam naa ni sëñ Mamadou Lamine lañuy jox kàddu gi bu soobee.
Waaw, bisimilah, barke borom Tuba. Dañuy wax auzu billah, bisimilah, inna wala Yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba, ndax tamit lépp lu ñuy def rek Serigne Touba tax ñu koy def. Di sant bu baax nag, di ñaanal Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ndax lépp lu ñuy def fii moom moo tax ñu ñeme ko ba koy def. Magal gi nag moom dañ ciy sant Serigne Touba rek, gën a doon lee sant. Ku ne gis na ni magal gi mel, wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñun nag wàllu café la ñuy féetale, wax dëgg Yàlla, yamuñu si nag, waaye moom la ñuy jox suñu loxo. Ñu ci sant Yàlla bu baax, ànd ceeg suñuy mag yoo xamante ne wax dëgg Yàlla seetaanuñu ci benn yoon. Magal gi nag dañ ci am kontaante bu baax a baax a baax, ndax lépp loo xamante ni yéene woon nañ ko rek, fekk nañ ci lu kawe suñu jot ci kër Sëñ Cheikh. Ñaan Yàlla lépp loo xamante ni def nañ ko fi ren, bu déwénee ñu def fi lu ko ëpp ak lu kawe suñu jot. Loolu dañ fay nekk nag ak suñu mag yoo xamante ni lépp luñ ñemee def rek, xëy na ñoom ñoo tax ñu ñemee koo def, ndax mën naa ne kër gi yàggu ñu fay dal, bañ fiy commencé dal yàggul, mais dañoo ñëw ñu jox ñu loo xamante ni yaakaaruñu ko woon suñu àdduna, ndax mën nañ ni ñun ñi nga xam ñoo géré café gi dañ du dañ fay dàq segg sax, mais xëy na tamit cër bu ñu jox la rek, ñu koy sant Yàlla bu wér. Ñun daal li ñu wax mooy jërëjëf Serigne Touba, ndax loolu moo ñu war. Magal gi nag moom ku ne xam na li ci Serigne Touba woote mooy lan: ñëw santale ko si Yàlla ak Seydina Mohamed, ndax moom si loolu la doon dox. Magal gi nag du question da ngay tërër rek topp biir jumaa ji fu ne nga dem fa. Liggéey bi xidma lañ wax, Touba li habdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati. Ñun nag ci xidma bi la ñuy toog, waaw, ba lépp luñ ci am rek ñu jël. Jërëjëf Serigne Touba, kontaan nañ.
Ah, jërëjëf Mamadou Lamine, yaakaar naa ne kàddu rafet na lool lool lool. Kon ñu ngi wàcc kàddu yi foofu rek. Xam naa ne boo waxaale nga waa Ahlu Café yëpp, di ñaan suñu borom lépp lu ngeen ci fas, lépp lu ngeen yéen a xam seen yéene, suñu borom mottali leen ko bu baax a baax. Waaw, at mi jot ngeen koy gën a man. Kon Yàlla nga fi yàgg di teewe. Kon jërë ngeen jëf. Kon ñu nekk di janook Serigne Fadel Diouf, nekk jëwriñ ci daara ji, nekk membre bu am solo ci daara ji. Moom moo ne pour représenter tey ji waa organisation. Kon sëñ Fadel, dañ leen di laaj rek ngeen wax ñu yéen seen liggéey waa organisation ci waajtaay li ak ci bisu màggal gi ak ci buñ màggalee pare. Yaakaar naa ne yéen seen liggéey am na solo lool ci màggal gi. Ak lan ngeen yëg ci màggalu ren gi, maanaam yan sentiment nga ci am yéene fësal, loo ci yëg daal?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaar mbokk taalibe yi déglu yëpp ak ñi ñuy xool, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di sant Sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké bu baax a baax a baax a baax, ndax dimbal nañu lool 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 sax. Di sant soxna Mbène mi ñu booleel, mi nga xamante ne mooy suñu yaay, di suñu kilifa, jiite ji pare teg ñu ci yoon saa su ne. Liggéey bi nag muy liggéey organisation, ñu ngi koy doxal ci ndigalu Sëriñ As Diouf mi nga xamante ne moom moo jiite kii bi ñu yor, commission bi ñu yor yëpp. Waaye dañoo jiital tamit teg ñu ci kanamam, nga xam ne dañuy mën a booleeg ndaw ñi ñu àndal di liggéey liggéey bi. Liggéey bi nag moom xawoon naa yaatu lool, waaw, xawoon naa yaatu, ndax avant màggal, daanaka un mois avant màggal, ñu ngi ci dox, ñu def ay réunion li jëm ci di pour dajale bagage yi war a ñëw jiitu mala bâche yeeg ak yi ñu war a dugal ganaar yi ñu war a congelé, yooyu yëpp. Am na kii ñu ci àndaloon nag, ay ndaw ñi nga xamante ne ay xale lañ ci daara ji, du ñu ay mag ci daara ji, waaye suñu borom defal nañu tawfeex ba ki ñu waroon matal yëpp mat na, ñu waroon matal yëpp mat na. Lijjanti nañ ko ba teel a ñëw, ba defar nañ frigo bi ba mu matal lépp, ba gars yi ñoo jiitu, lu ci mel ne ñoom sëñ Maas Nasir, ñoom Jàmme ñoo jiitu taxawal bâche yanj yi ngeen gis yëpp. Ñoom ñoo ko taxawal avant ñun ñu fekk see. Ñun tam bi ñu egsee, bi ñu ñëwee, indaal nañ bagage yi doon topp, muy bagage Sénégal yi nga xamante ne yëpp suñu ndodd la wéeru woon, mu ndodd organisation waroon zéro loolu. Ginnaaw bi loolu, bu ñu ñëwee, bat yi ñu waroon a joxe ngir commission yi ñu waroon taxawal fii nga xam ne ñooy ci màggal gi, yooyu yëpp kii nañ ko ba mu mat, defar nañ loolu yëpp ba mu mat. Li ci des mooy di topp fonctionnement commission yi, commission bu ci nekk, hygiène, restauration, café, ku ci nekk li ñu dénk ñi ngi topp ndax kii mi ngi dox, ndax sa liggéey mi ngi dox, ñu ngi koy topp di ko xool lépp noonu. Li ñu ci mën a wax daal mooy ñi ngi sant bu wér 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 wér, ndax comme ni nga koy waxee rek, màggal gu nekk moom daanaka tawfeex rek dañ ko moom moo ci feeñ. Tawfeex ñu feeñ bu baax a baax a baax a baax ci màggal, ñu ngi feeñ bu baax, sant nañ bu wér, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf sëñ Fadel, yaakaar naa kàddu yi matal na lool te yaakaar naa ni nga ko waxee leer na trop.
Ñu ngi ñaan suñu moom lu ngeen man ren rek, bu dee ngeen kaa man. Gis nañ Pastef ji, ndax yéen yaakaar naa ni bu ngeen nekk woon ci daara ji, maanaam dina doy waar lool daal. Ni ma ko yàgg a tudde rek, yéenay waa kër Maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, loolu wér na.
Yéenay waa kër Maam Cheikh Ibra Fall. Waaw. Kon ñu nekk ci kanamu jeneen jëwriñ naan sëñ Matar Ndiaye, mu nekk jëwriñu lycée ba pare nekk représenté waa collation ci màggal gi. Kon sëñ Matar, dañ leen laajte seen activité ci biir màggal gi naka lay doxee, yéen waa collation, ak taxawaay bi ngeen ci am ci màggal gi, ak naka ngeen di yëg, naka ngeen dundee màggal gi.
Bisimilah. So asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziaraat ñëpp, sant bu baax rek, sant sëñ Tuubaa bu baax te ni mu taw féexalee ñuy yëngu ci bisam bi, xam te ni moo ko wootal boo xam ne ñu santale ko ci suñu borom. Waaw, gannaaw loolu ñu ngi sant kilifay bërëb bi di sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke mi nga xamante ne bi moo waral ñu jóge Pout ba fii ngir liggéeyal ko te sëñ Tuubaa rek tax. Waaw, fi may njëkkee samay kàddu nag mooy comme ni nga ko waxee rek, fee ñu bërëbul lycée bi, man maay jëwriñ bi foofu nag. Moom waa lycée def nañ benn mobilisation boo xamante ni ngir màggal gi rek moo tax, avant ak pendant, te lépp ngir séntu ci payuk sëñ Tuubaa rek moo waral ñu di ko def. Ñaareel bi tamit, collation bi, liggéey bi mi ngi dox ni nga xamante ne bi moom la war a doxee. Ndox mi ñu ngi koy distribuer, bien vrai que tàng na ni ko ñëpp xamee, waaye ñu ngi def suñ kam kàttan ngir ndox mi bañ a manqué. Collation bi nag, ki nga xamante ne bi moo nekkoon jëwriñ mooy sëñ Ahmed Fall, moo waroon a wax. Man xam naa man maay jéem a wax rek ci kàddoom, waaye moom moo waroon taxaw fi tey, moo ma jox ndigal ngir ma wax. Liggéeyu collation moom yaakaar naa bëriwul. Lépp loo xamante ne bi jox nañ ci ndigal rek moom la ñuy distribuer, te ñu ngi ci def suñu kam kàttan incha Allah ngir mu bañ a sooxe. Loolu rek moo nekkoon kàddu yi, ñu jégluwaat bu baax.
Ah, damaa dégg nga tudd ndox ndox rek, waaye daa ma neex naa boisson amul nag, sëñ bi.
Ah, waaw, am na ay boisson ak ay fruits, lépp a ngi ci. Waaw, incha Allah, waaw, lépp a ngi ci. Waaw, xam naa màggal Sëñ Tuubaa moom duñ ci bàyyi dara moom. Waaw, dañu màggal ba mu faw incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Matar, yaakaar naa kàddu yi leer na nañi te am na solo lool lool lool. Ñu ngi ñaan sunu borom lépp lu ngeen man ren rek, bu dee ngeen gën kaa man. Sant nañ leen bu baax a baax seen liggéey, jërëjëf. Ñu ngi nii ci kanamu Mass Joxaane, jëwriñ Mass Joxaane, moom mi nga xam te ne moo jiite hygiène, mu nekk liggéey boo xam te ne am na solo lool ci màggal gi. Kon sëriñ Mass, ñu ngi lay jox kàddu gi nga wax naka ngeen dunde màggal gi, seen préparation ak seen liggéey ci màggal gi, seen activité daal muy faral di def.
Bisimilah, barke Tuubaa. Asalaamaaleykum, maa ngi leen siyaar wér. Waaw, màggal gi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte ñu moom wàllum wi njor mooy wàllum set meek setal bi daal. Te jamono yi moom gaa ñu ngi ci bu baax, ñu ngi ci bu baax. Ñoo yor wàllum mbale mi ak raxas ndab yeeg lépp lu jëm daal ci wàllum set. Te gaa ñi ñu ngi, macha Allah daal, ñëpp a ngi ciy jàpp, ndax waa restauration sax dañuy ñëw yenn saa yi su ndab ju bare ñu ñëw di ci jàpp bu baax. Waaw, macha Allah kay moom ñu ngi sant bu baax daal moom.
Naka nga dundee màggal gi, sëñ Mass?
Waaw, ah, ñu ngi di xanaa di santaat rek, di santaat moom. Waaw, ndaxte ren moom li ñu ñaan Sëñ Tuubaa amul ne tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ren moom lépp daal foo ko na lañ yaakaaroon daal moom. Waaw, macha Allah moom santaat nañ daal, santaat nañ bu baax, alhamdulilah, waaw.
Jërëjëf sëñ Mass, kàddu yi am na solo, gàtt na waaye am na solo lool. Ñu ñaan sunu borom, maam sunu borom yokk ka man gi ba déwénee lu ngeen man ren ngeen man lu ko ëpp. Jërëjëf. Ah, kon ñu ngi nii janoog Mouhamed Lo, nekk représentant waa culturel, cellule culturelle. Kon sëñ Mouhamed, dañoo bëggoon ngeen wax ñu léegi seen liggéey ci waajal màggal geeg, bisu màggal geeg ak seen yëg-yëg ci màggal gi daal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu Seydina Muhammad, ñu ngi sant Serigne Touba, ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, yal na ko fi borom bàyyi ba lépp lu mu bëgg a liggéey Serigne Touba rek, suñu borom may ko kattan bi may leen ko am jàmm. Waaw, maanaam suñu Mouhamed, commission culturelle moom boo ko déggee mooy commission bi nga xam ne lépp loo xam ne day dox si wàllu diine rek, ñoom ñoo koy saytu si biir daara ji. Maanaam si nga xam ne rek sëriñ bi danaa si dox, maanaam alxuraan ak xadis ak xasida, commission bi si loolu lay dox. Daara ji nag dinañ faral di def chaque semaine dinañ wàcce kaamil. Bu ñu daayira ba pare, ñu jàng fa xam. Dinañ tamit faral di def chaque daayira dinañ amal benn thème pour jox ko waxtaankat bi, thème boo xam ne day doon loo xam ne ñii dina tax nit ñi xam seen farata si wàllu diine wala seen sunna, lépp lu jëm si wàllu diine rek.
Di waxtaankat bi dina def le tout ba nga xam ni mbokk taalibe yi dinañ jot si loolu. Tamit daara bi tamit dina faral def képp koo xam ne dafa adhéré si daara bi, mu doon membre bu bees, dinañ def le tout. Bu fekkee ni dafa nekk koo xam ne mën na lire, daara bi dinañ def le tout ba nga xam ne kooku liiram dina gën a yokk si daara ji. Bu doonee koo xam ne tamit mënu woon liir, gars yi dinañ def seen kéemtulaay kàttan ba nga xam ne liiram dina amélioré bu baax. Su ko defee tamit bi nga xam ne dafa jëm si màggal bi, am na ay limu xasida yu am solo yu fi mbokku taalibe yi am. Daara bi tamit am na fi 28 kaamil yoo xam ne ñun ñoo ko fi, daara bi ñoo ko wàcce lépp rek jagleel ko Serigne Touba.
Ñu jox jëwriñ Ndiaga Samb, mu nekk membre fondateur daayira Tasawudu Subaan, ko xam te ne wax dëgg Yàlla ku ràññee la ci liggéey bi. Bañ ko sosee ba léegi mosu see jóg ci léppam, ci dooleem, ci alalam ak lépp. Wax dëgg Yàlla, ñu jox ko mu wax ay appréciation ci liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jëriñ Mouhamed, maa ngi lay ziar, di ziar mbokk taalibe yëpp, di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi te wér. Di ziar, ñaanal sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké, mu yàgg fi lool te wér. Di ziar daal ji rek kulluhum rek, maa ngi lay ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax a baax teewaat ci liggéey bi. Suñu xel dal bu baax a baax, ndax liggéey bi fi ñu ko fekk nii, wax dëgg Yàlla, am nañ ci rafet njort bu baax a baax. Ba tey suñu xel dal na bu baax a baax a baax, ndax ku xamoon ba ñuy njëkk a màggal fii nii ak niñ ko fekkee tey, wax dëgg Yàlla, coppiku am na ci bu rëy rëy. Kon dañuy santaat mbooloo mi nekk ci daara ji yëpp rek, ñu jàpp ci liggéey bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom ngeen bañ ñoo fàtte ci xéwal yi, te ñu ngi seen ginnaaw di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Ndiaga, kaddu yi rafet na lool. Ñu ñaan suñu borom di gën a yàggal taxawaay bi, ndax vraiment borom Pastef nga, bu ñëpp meleen yow, daara ji du mës a fay. Kon sant nañ la bu baax a baax. Kon sëñ góor gi.
Waaw.
Wala Papa Ndoye.
Waaw.
Ñoo ngi lay dalal, maanaam ci waa cellule communication information bu daayira Tasawudu Subaan. Ñu gis la sa liggéey, sa Pastef, nga yàgg ko ànd ak mbooloo mi ci waañ wi. Ñu naw ko lool lool lool. Mu mel ni sax dañ ne doo, maanaam nekkoo murit ci tur, maanaam ci niñ ko, comme niñ ko xamee. Wante daanaka gis ñu loo xam te ne murit yóbbu nañ la ko ci liggéey bi. Kon ñu bëggoon a xam maanaam sa impression ak sa yëg-yëg ci màggal gi, ba tax ngay def jaayante yi yëpp.
Waaw, ginnaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy rafetlu lool li nga xam ne moom nga ma laaj tey, ndax lii boo ko gisee, kóllëre gu ma dox sama diggante ak ki nga xam ne mooy Soxna Mbenn moo waral lii. Ba lépp lu mu xewle, bu dul Tuubaa sax, këram daf may woo, ma nekk di ko jàppale ca la muy liggéey. Ma kontaan lool nag, te defe naa ne fii ku fi ñëw doo fi ràññee murit wala tiijaan bi wala xaadir bi. Li ñu fi indi mooy jaayante te Yàlla rek tax, ndax sëriñ bi dane ànd leen santale la ma Yàlla ci liggéey bi nga xam ne moom la defi woon ba Yàlla may ko ci ndam. Muy ñëw di ci sant Yàlla, di ñaan jullit yi ñu ànd bokk ci li nga xam ne mooy santale ko boromam bi. Kon ñun bu ñu ñëwee fii, ñëwuñu fi pour ak taalube, dañ fay ñëw te Yàlla rek tax. Yàllay kese la ñu xam ne moo fi ne, moo ñu fi indi. Bu ñu fi gisoon leneen lu dul Yàlla aussi, ñu toog bañ a ñëw. Mais ba ma fi ñëwee ba léegi aussi, may sant ñi nga xam ne mooy waa daayira bi nga xam ne ñoo ma dalal ci kër gi, ndax ba ma ñëwee dañ ma yaatal ci liggéey bi. Mënoon naa ànd ak soxna Mbène mu am responsabilité yu mu ma jox, ñoom ñu mu xatal leen ba ñu xatal ma ci kër gi. Bu boobaa li ngeen bëgg gis ci man ba tax ngeen may interviewé, doo leen ko am ci man. Kon ñun dañuy dolli di leen sant, di ñaan Yàlla daal sunu ànd bi, Yàlla nañu ko Yàlla gën a jàppale, Yàlla na Yàlla saxal ko ba ñu ànd ñun ñëpp teer yi ca kanamu Serigne Touba, ñu ànd dem ba ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk àjjanay firdawsi ñun ñëpp. Yàlla na yeex ñu ànd nekk fa. Sant naa Yàlla bu baax, ndax lii dafa naa ne Serigne Touba ba mu koy def, lim ci doon wut lépp Yàlla fay na ko ko, ndax lii ku ko gis xam ne la mu waxoon lépp ci la ñu ne fii ci kër Sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh it ku fi ñëw xam ne li muy def sariyaay kese la, moom sunna moo ko ñor, sariya la dundee ci këram, ndax léppam fi ko maamam tegoon rek la ko teg. Ndax boo fi ñëwee kenn ku ne gis na li nga xam ne moo fi am, bernde yi nga xam ne moom la sëñ bi santaane mu ngi ci. Ci lépp nag loo xam ne góor gi laajoon na ko sëñ Cheikh, dafa naa ne amul lenn loo xam ne yéen ñi ànd ak moom bàyyi ngeen ko ci kër gi. Lépp lu ñuy santaane ci bernde am na fi. Vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax, kontaan ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi ànd ak yéen di ko def ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla daal Yàlla saxal lool ci barke yonent bi. Yàlla sàmm leen yéen.
Jërëjëf sëñ Gorgui Ndoye bëgg Maodo. Yaakaar naa ni li nga wax nii am na solo lool, bëgg nañ ci lool it nag.
Ndax bu la neexoon nga toog fa nga toog ni Tijaan la, damay xaar sama activité am tamit bu activité. Te loolu yaakaar naa ni xam nga ne Serigne Touba moom Serigne Touba am Sénégal la, Serigne Touba am jullit ñëpp la. Te loolu yaakaar naa ne lu ñëpp la ko ci ñëpp la ci war a roy. Te xam ne àdduna bi moom daanaka benn islam moo fi am. Kon sant nañ la bu baax, dañuy ñaan Yàlla lépp loo mën ren rek nga gën kaa mën déwén. Suñu borom yàggal la ci mbooloo mi. Yaa xam li nga bëgg suñu xol lépp, suñu borom defal la ko, barke borom Touba. Kon jërëjëf. Kon ñu ngi nii janoo ko waa daayira Touba Tor. Ñu fas yéene leen a laaj ñu wax ñu naka la ñu waajale màggal gi ak seen taxawaay ak yan yëg-yëg lañu am ci màggalu Sëñ Touba gi. Kon bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal si maanaam seen teewaay si màggal gi, di sant ki ñu suñu borom booleel muy maanaam sëñ Cheikh Awa Balla mu sëñ Moussa Bassirou. Dañ koy ñaanal rek suñu borom maanaam yàggal ko fi lool ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla am lépp lu ñu mën tey ak lu ñu am tey jii maanaam moom la si moom la jege tey jii. Jàppale nañu li bi ki tàmbalee suñuy mag ba suñuy rakka ba suñuy papa ni ñëpp jàppale nañu moom. Kii di Baye Ibra mooy suñu jëwriñ di suñu magum daayira. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Taxawaay rafet na lool si daayira bi moom, maanaam tàyyiwul sa saa su nekk rek mu ngi soññ mbooloo mi si maanaam si liggéeyal sëñ bi. Waajtaay bi nag yàgg nañ koy waajtaayal, moom mi moo jël daayira bi. Dañuy def chaque weer rek ñu daje këram di waxtaane daayira bi di ko doxal saa su nekk muy daayira bi Touba Tor bi. Ngir lan? Ngir màggal ñëwee nu fàgg nu préparé wu maanaam lu ñu maanaam fàggu bañ ko andi sëñ bi naka barkeeloo si màggal gi. Waaw, dëgg Yàlla moom mi lañuy sant rek, moom la ñuy sant baax di ko gërëm sëñ Baye bu mii mooy suñu magum daayira daal. Waaw, amuñu fayan daal, moom nag nañ koy sant di ko ñaanal daal, Yàlla na si moom yàggal suñu kanam daal. Te kii suñu borom boole muy sëñ si Awa Balla, wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal baax suñu moom yàggal suñu kanam. Waaw, te xam ne amuñu fayam daal. Waaw, ba si gone yi nekk si bitim réew it ñoom it ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, toujours ñoom it seen taxawaay si daayira bi rafet na lool. Waaw, ba liñ fi daje saa bu ñu indi addi yi sax sëñ bi day bëgg balaa magal gi ñëw ñu indi ko si avant magal gi. Korom bu jaa daayira addi yi ñoom mii moo ko andi woon max sama rakk yi ak soxna yi. Waaw, biñ ñëwee fekk ñu sëñ waa sëñ mu leen boole sëñ Moustapha ñu andi ko addi yi. Wax dëgg Yàlla moom borom Pastef la ñu si maanaam si kër sëñ Moustapha Bassirou, te ki leen ko may maanaam sëñ bi moo leen ko may te moo leen dooleel.
Sëñ Cheikh Awa Balla lu nu ko defalul rek dañu ko mënul, waaye li nu koy yéene si lanu Yàlla nu ko Yàlla mottalil. Li nu koy ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu doon xalifa Sëriñ Touba. Man daal loolu laa koy ñaanal man. Wasalaam.
Dañuy confirmer rek ndax ñun ñi jaar këram tamit wax dëgg maam Yàlla sëñ bi moom amel nañ ko njukkal, ndax comme ni ko Tafa waxee ñun ñi fa lañ jaar këram doon jàng ba Yàlla dogal tey ñu tukki. Mais man naan sëñ bi moom deseltuñu dara, ñun ñoom ñoo ko desal. Ba tax na xam wax tañ tamit fonk gum ñu fonk daayira Toor bi, ndax bokk na ci daayira yi mu jëkk am. Te loolu fedde wax nañ ko, ñun ñëpp dégg nañ ko. Te dañ ni moom ku la sant ku la gërëm rek daf laa sos. Ba tax dañuy lancer appel ñun ñëpp daayira Toor bi gën a laxasaayuwaat, te xam ne mbiru sëñ bi moom noo ci duggee rek noonu nga ciy tooye. Ñu gën ci góorgóor rek comme ni ko Baye wax, ñaanal ko Yàlla sëñ Tuubaa Yàlla yàggal ko fi lool. Ba wax dëgg lépp lu mu yéene ci ñun rek Yàlla defal ci lu kaw njortam. Baax na, jërë ngeen jëf.
Waaw, Salla Dieng, ñu leen nuyu bu baax si turu sëñ bi, di am mbégte lool di wax si daayira Tor Jandeer bi naan nu bàyyi la Xadim, noonu la ko sëñ Cheikh tudde woon. Di am mbégte lool nag wax dëgg Yàlla di si kàddu yi ndax lii wax dëgg Yàlla kon suñ jot. Tey nag daayira bi bu ñu ko sosee léegi yàgg na, daanaka sëñ Cheikh wax na ko léegi fa lañ jóge si moom, nee na daayira bi daanaka daayira yi jëkk si ay daayiram si la bokk, moo tax fonk na ko lool. Wax dëgg Yàlla mu ñuy jaajëfal bu baax a baax. Daayira bi nag dañ ko organiser chaque dimanche, dañuy def ay réunion pour waajal màggal. Màggal bi bu jàllee dañuy dem kër ga réunion, bu ñu réunion dimanche bu jot rek incha allah bon ñu def ay cotisation ak ay daayira pour waajal màggal ba lay ñëw. Chaque année noonu lañ koy doxalee. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi am mbégte lool di sawar lool si liggéey bi nag wax dëgg Yàlla, parce que sëñ Cheikh moom lu ñu ko defar rek lu ne xeeb nañu ko, ndax moo fi sëñ Touba, ñun mooy suñu kilifa, mooy suñu wasila. Moo tax à chaque fois rek dañuy kontaan lool di ko liggéeyal, di nekk si ko wetam, di liggéey bu mu nekk di liggéeyal si sëñ Touba, ñu nekk si bu baax baax ak moom. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu bu baax a baax, kontaan nañu bu baax, di leen remercier bu baax yéen aussi.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu wér leen ziar, di leen baal wax di leen baal àq ci weeru safaru tedd wi ñu ne, di ñaan sunu borom jégal ñu ci barke borom Touba. Comme niñ ko waxee woon daanaka biñ koy présenté bi ñuy doog a egsi safar ci fii ci Touba, niñ ko waxoon ne commission information communication bu Daara Tazawudu Subaan dafa waajaloon kat ay affiches yi nga xam te ne dafa jëm ci Maanaam ci sensibiliser, maanaam ci day gindi nit ñi ci wàllu lu jëm ci wàllu set. Ci wàllu set lañ ko jëmale affiche yi. Ba tax dañ ko waajaloon seen ko affiché ko fii ci dal bi ñuy dal nii, ngir ku ko gis kat xam ni maanaam dina la mën a gindi ci wàllum set comme niñ ko jubloo ci loolu. Ba tax na li ñuy tiim nii ci benn la ci affiche yi muy tegtale maanaam comme niñ ko bindee nii, ñu ni la propreté est la clé de la santé. Te loolu boo koy xool na lu wér la. Boobu affiche bi mu ngi tegtale lu jëm ci wàllum set ci wàllum lekk gi. Kon daanaka bii nii moom benn la ci affiche yi ñu affiché woon ko fi. Du fi dañu jël benn exemplaire rek, mais affiché nañ ko fii yëpp ci dal bi yëpp, ngir jubluñ ci dara, gindi mbokk taalibe yi rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu continuer rek si présentation affiche yi ñu doon def si waa info et communication. Bi mooy deuxième affiche bi di wax si wàllum ndox, yàqum ndox mi. Bu ngeen gisee nii, ñu ngi bind si kaw "Ne gaspillez pas l'eau". Bañ na ko ba si téere xam-xam yi dañ lay jàngal ne la booy jàpp wala booy sangu farata, ngay yamale ndox mi si say cër daal.
Kon ba tey ñu ngi ci continuer ci présentation affiche yi. Affiche bi ngeen jàkkaarloo nii mooy wax ci wàllu lavage des mains. Wala nga xamee ay loxo moom daanaka moom mooy def lépp, mooy liggéey lépp. Looy nit ki lu muy liggéey rek moo koy liggéey. Kon daanaka day yellu rek à chaque fois ñu koy setal, di ci taxasu ak saabu, bu ko jaree sax eau de javel, maanaam ngir di ko di raxas daal à chaque fois fu mu toll daal daa war di set. Ndaxte moom maanaam daanaka comme niñ ko waxee rek, maanaam lépp daal moo koy liggéey. Kon war na surtout bala ngay jëfandikoo dara lu jëm ci wàllum ñam, maanaam say loxo fu mu toll daal war nay set. Saay boo liggéeyee pare di nga set, te loolu dina la jàppale ci maanaam ba microbe yi nga xam ne moo newoon sa loxo yëpp day tàgg ak moom. Ne wax na maanaam ay loxo sax microbe yi ci nekk yëpp mën na su ko dindi, waaye dina ko wàññi incha allah.
Bi mooy suñu dernière affiche. Ni ngeen ko gisee ci wanag, wàllum wanag lay wax daal, cet gi pour ku dugg ci biir toilette, comme que màggal gi ku nekk ci ñëw, bu ngeen duggee ci toilette ñu fexe bu ñuy génn mu set wecci ba keneen ku fay dugg dina am sawarte daal.
Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Première màggal sëñ Mountakha gi moom, macha Allah, 2018 neex na lool lool, tubaarkàlla. Yàlla fi gën a yàgg, yàlla fi gën a neex, yàlla gën a xéewal. Na li koy tàmbalee Kees boo nga yegg si Touba, foo romb ay xéewal la, foo romb rek baas yaa ngi fa, tubaarkàlla, di joxe xéewal yi benn benn rek nag. Barke Sëñ Touba, xale bi xéewal na. Màggal gi daal tubaar fa kàll kaar, màggalu sëñ Muntaxa gi, yàlla na gën a neex, yàlla na gën a riis, yàlla na gën a yàgg.
Yàgg fi te wér.
Sëñ Tuubaa ñu koy ñaanal Yàlla nag, yàlla fi yàgg lool te wér. Bu fi yàggee tamit te wér, barke Borom Tuubaa, ñu ñaan Yàlla lépp lu ko sëñ Tuubaa yéen ci màggalam gii, yaram bi yàlla na oyof ci moom. Barke sëñ Tuubaa, ñu ñëpp yokk ba yëg ko. Barke Moustapha, lépp neex na nag, waaye nag sëñ Seex mii ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool nag.
Ñaar fukk dina am.
Ñu ñaanal Yàlla soxnaam yi tamit, yàlla na fi yàgg teewe, yàlla na yàgg taxaw. Barke Borom Tuubaa, neex na lool.
Ñu koy fu mu jël rek nga ne booboo gën a kéemaan. Kon nag Yàlla ko teewee dëgg ni déwén déwénaat jéeg, Yàlla yokk buntu xéewal yi ci borom bés bu màgg bi. Li ñu fi ñaan, Yàlla ñu ko Yàlla nangu. Fii nag sunu kër, fii moom ñoo ko moom ak njaboot gépp, sunu njaboot, sunu soxna yi dañoo teg ca kaw. Sëriñ bi ñëw na ko. Kon nag liñ ciy ñaan ci bés bi, yàlla na ko Yàlla àggale ci daraja Muhammad. Waaw, seetaan ñu benn yoon, fu ñu war a teg teg nañ ñu fa. Kon nag nee na ñu lay ñaanal bu baax, yàlla na xéewal bu yokk ba ku ne yëg ko ci màggal bu première màggal sunu sëriñ bii, yàlla na ko Yàlla fulande bi mu gën a kawe ca kaw. Ñu ñaanal sunu sëriñ bi bu baax nag, di ko ñaanal bu baax sëriñ Cheikh ak i soxnaam, ndax bu ñu ñëwee ci kër gi fi ñuy teg rek moo ñu neex. Soxnaa yi lu ñu soxla rek ñu seetaan ñu am kóllëre nag, kóllëre boobu moom la ñuy doxal ba fii. Lu ñu bëgg rek ci loolu la ñuy dox, ba ci xale ba ci mag, ku ñëw da nga naan damay dellusi. Ndax bu ñu yemale moo dañuy yem, wante lépp dañoo boole mobilisé wu rek teg ko ci sunu loxo ak sunu yaay ji taxaw. Kon nag yaa doom, yàlla na yàlla yokkal buntu xéewal, ubbi buntu wërsëg ak njaboot yëpp ak mbooloo mu judd fi njaboot juddoo, yàlla na fa Yàlla wasal barke. Yàlla nañ ko teewee nëgë ni déwén ci déwén. Kontaan naa.
Ñaan waa waañ yàlla nañ fi yàgg, yàlla bu kenn manqué. Di ñaan na suñu soxna yi nga xam ne mënuñu leen a fay, man nag mënu ma leen a fay, ndax dañ maa jàppale, jàpp jàppale maa bu yàgg te kenn Ak ñu topp ci ginnaawam ñëpp, Yàlla di sant nag sama sëriñ bu baax ba ma boole sëñ Cheikh lépp moom. Maa ngi sant bu baax a baax a baax, sant soxna Mbène nag, maa ngi sant ñoom ñëpp, ba ci kenn, maa ngi leen sant.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
الله أكبر،